Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 23 ci rabiixul awwal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru septembre ci atum 2025. 23 bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la, kon tey talaata ji rafet na. Li ñu ci tere tere ak waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma baal, yow yaay baalaakon bi tey yërëmaakon bi. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi leen di dénk ngeen wattandiku njortu, ndax njortu mooy gën jaa mën a feni waxtaan. Bu leen yëddoonte, bu leen raju, bu leen bañante, bu leen wanante ginnaaw, doon leen ay jaamu Yàlla yu di ay mbokk. Xadis bi Buxaari yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: iyaakum wa zanna fa inna zanna akdabul xadis. Wala taxassasu wala tajassasu wala tanaafasu wala taxaasadu wala tabaaxadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwaana. Rawaahul Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 41. Tisbaar 13h29, 1 waxtu wu tegal 29. Tàkkusaan 16h29, 4 waxtu yu tegal 29. Timis 19h10, 7 waxtu yu tegal 10 simili. Gee 20h21, 8 waxtu yu tegal 21. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 56. Di so 19h06, 7 waxtu yu tegal 6 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.